Waaye ba asalaamaaleykum. Waaw, comme ni nga ko waxee, xam nga Bombardier moom, je pense que moo ëpp adversaire ci làmb ji, parce que boo xoolee, moom rek moo bëre quatre générations. Quatre générations yi, mën nga lim ñi mu maasel, mën nga lim ay magam, mën nga lim ay rakam, mais aussi ay jarbaatam. Donc longévité boobu mu am permettre na ko mu bëre ak quatre générations. Donc moom mën naa ni moo ëpp ay adversaire ci làmb ci. Bëri nañu ak ren, bëri nañ ñaari combat, suñu diggante ak Balla ak suñu diggante ak Eumeu Sène. Maintenant mën nañu may chance xale yi, ñu xale yi suuf yëpp nag, ñun amuñu si taamu kuñ ciy taamu. La preuve en est que Sa Thiès keroog ba muy samp si diggante Eumeu Sène ak Bombardier, di wax ñaar ñi soxla na, soxna ñu ko may chance, Bombardier ne ko: "Non, yow man maa lay may chance." Donc ce qui veut dire que moom mi ngi si logique am toujours, li mu waxoon toujours loolu lay ko appliqué, c'est-à-dire que ni pare na pour bëre ak ñëpp. Tapha Tine suñu adversaire la, parce que bëre woon nañu ak moom, Yàlla may ko ndam. Donc logique na, combat boobu combat jànq lay doon. Gris Bordeaux, suñu combat ak moom logique na, combat jànq lay doon. Donc ce qui veut dire que ni ténor yi fi nekk yëpp, ñun pare nañu pour bëre ak ñoom. Loolu problème adversaire moom, wax dëgg Yàlla, Bombardier amu ko ci làmb ci. Waaw, ni moom kenn rek la fi bàyyi, waa Mbour, waa Mbour kese la fi bàyyi. Donc mën nañ comprendre que ni mu amul problème boobu. Su ma ñëwee nekk ci combat yi nga xam ni moom la xalif général taxawal, mën nga ni par exemple Sa Thiès ak Reug Reug, kooku c'est le combat du peuple. Man noonu laa ko tuddee quoi, le combat du peuple, parce que ñu ci remercier aussi promoteur bi, parce que lu askan bi laaj mu ñëw def ko. Loolu dañuy def lu dul remercier ko si rek, parce que askan bi ñoo doon laaj combat boobu, mu xar tànk tubéyam ñoo def ko. Donc chapeau à Gaston. Beneen combat bi, Gris Bordeaux Balla Gaye, kooku mooy combat bu extraordinaire, combat bu explosif lay doon, parce que boo xoolee ñoom ñaar seen premier combat, combat bu metti la woon. Dañoo taxaw xeex, bëri ba amateur yëpp doyal, ñu ñenn ñi sax dañ doon ñaan naan Yàlla bu kenn daan, tellement que combat bu intense. Donc di ma leen xamee ñoom ñaar ñëpp, xam naa ne loolu la ñuy indiwaat. Te ku si nekk si ñoom ñaar da nga jóge ci défaite. Balla dafa jóge ci défaite diggante ak Bombardier, Gris Bordeaux jóge ci défaite diggante ak Balla Gaye. Donc revanche, revanche la. Ñoom ñaar ñëpp presque ku ciy bëri combat bu.